Réseau bi dafa nekk réseau boo xam te ne ay kàngam ñoo ci nekk, ku nekk ci domaine bi nga nekk. Dañuy toog waxtaan chaque année, ñu tànn maanaam nit ki nga xam te ne moo gën a ràññeeku ci li muy def ci wàllum politique, wàllum économie, wàllum culture ak wàllum social. Ren nag daaw ñu jëloon Pape Modou Fall, mu nekkoon koo xam ne dafa ràññeekoon ci politique. Ren nag ñu jël Sidi, monsieur Sidi Guissé Diop ak monsieur Malick Seck, ñu xam ne dañoo ràññeeku ci wàllum koom, ndax réew mënul dox sans économie. Bi ñu toogee nag, ñu waxtaan ñu ñëpp, ñu xool critères yi nga xam te ne bii monsieur Sidi Diop yor na ko, muy maanaam engagement am, bëgg Diourbel, investissement yi mu fi def, maanaam dem na xuus na, te ñun war nañ ko jàppale pour nit ñi mën a jël exemple ci moom. Loolu moo tax ñu taxaw tànn ko mu nekk la personnalité de l'année, tànn monsieur Malick Seck mu nekk la révélation jeune. Waaw, jubluwaay bi mooy pour jeunes yi, ndaw ñi mën a roy ci ñu mel ni ñii, parce que ñu mel ni ñii kat dañoo am solo ci dëkk. Te ni ma ko waxee léegi ci tubaab rek, bu ñu amoon ñaar ñu mel ni monsieur Sidi Diop wala ñett ñu mel ni monsieur Malick Seck, yaakaar naa ne Njaareem dina weesu fii, ndax ñoom dañoo ñëw indi seen alal, indi seen xam-xam, indi seen compétence, investir pour Diourbel jëm kanam. Te yaakaar naa ne référence la ci ndaw yi. Ndaw wu nekk Diourbel war ngaa roy ci monsieur Sidi Diop, war ngaa roy ci monsieur Malick Seck. Waxuma la ndaw yi fi nekk rek, waaye ñi nga xam te ne bii dañ fee nekk, nekk ay borom alal, nekk ay borom doole, war nañoo mën a roy ci ñoom, mën a ut créer ay emploi pour Njaareem mën a dox jëm ca kanam.
Waaw, mu nekk loo xam ne nii lu sedd suñu xol la, nekk tamit lu kawe ci ñun, ci opportunité yi ñu jox. Comme ni ma ko waxee léegi rek, ñu mën a toog ak ñu mel ni suñu papa Sidi Guissé Diop bii nii. Xanaa man ku mel ni man, ñun produit ndongo daara laa, comme ni ma ko waxee léegi, produit daara la. Amuñu yenn opportunité, ma amuñu chance ci yenn formation yu bari. Lu bëri loo xam ne lu nekk suñu bopp la wala ñu kii ñu mel ni kii ci mel ni Baye Sidi lañ ko gisee ak ñeneen ak ñeneen. Dañ doon toog di tàppe suñu portable internet, mel Baye Sidi mi ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom, pour ñu mën ñoo wan yoon, parce que ñun dañu nekk ñoo xam ne boo ñu wanee yoon rek nañu fiiral rek, xam nañ fan lañ bëgg a dem, parce que lépp lan la, jom la ak vision. Te yaakaar naa loolu la ñuy def ñun ci parcours bi nga xam ni maam tàggat bi nga xam ne moom la ñuy tàggat ñun, loolu la ñuy def ñun. Te wax na lépp, àdduna loolu moo ko yor, engagement ak jom. Toujours di topp ci ñi ñu war a topp, xam ne àdduna dara xëyul soppi, dara xëyul sotti. Aussi tamit nga jiital jom ak fulla ak fayda ak tegu ci lu leer, lu jub. Loolu boo ko defee, fépp foo bëgg àgg, yaakaar naa suñu borom mën la fa àggale, parce que man de ci loolu laa nekk tey, yaakaar naa rëccu ma ko benn yoon. Kon képp ku Malick di waxal, loolu la mën a wax ak yow, muy jub ak farlu ci li ngay def, xam ne tayal maywul dara. Lépp nit mënul réussir sans autant nga def coono. Li mu war moom xëy na taxaw di wax say jaar-jaar ci ak bi nga toll nii, ñu bëri mën nañ ko bañ a comprendre ak yow ni nga ko gisee, moo tax du jar ñu koy wax. Mais nag da ngay jaar fu métti pour mën a agsi fi nga agsi. Loolu nag ndaw lu fa jaarlu ne, yaakaar naa suñu borom war na mën a dimbale pour nga mën a romb sax ñun fi ñu nekk feneen feneen. Mais àdduna daal lu yomb amu fi.
Leen yéen ñëpp rek sant vraiment intellectuel yi nga xam ni ñoom li leen di caractériser mooy dañuy doxe seenum xel, dañuy xalaat. Kuy xalaat nag dafay neex a nekkal. Kuy xalaat parfois day metti, ndax kuy xalaat day critique. Du rek loo ko xëcc mu dem, loo ko woo mu wuyu. Mais ñooñu buñ jëlee tey seen xalaat ba tabb ma, te geruma leen, neexaluma leen, ñu tabb ma ne ma yow yaay l'homme de l'année au niveau de Diourbel, dama ci kontaan. Te lim nekk Diourbel tam rawatina li tax ma kontaan ci, ndax Diourbel ay sama lépp, Diourbel la ma tëgg, Diourbel la ma defal lu ma am ci àdduna, fii la tàmbalee. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di sant ñi nga xam ne dañu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekke ko, di sant seen téléspectateurs yi ak ñi leen di déglu ñoo xam ne dinañ ko seetaan, di ñaan Yàlla li ma fi wax jariñ ñëpp. Bu jariñee ñëpp rek man ma kontaan ci. Initiative la boo xam ne dañ ko war a soutenir te ñëpp war ko soutenir, parce que comme ni ma ko waxee rek, kuréel bu mel noonu dafa baax ci réew mu nekk. Buur yëpp sax dañ ko daan am, kuréel boo xam ne dañuy mën a joxoñ ay affaire, di wax ci ay affaire, di ci xalaat, te lenn taxu leen a jóg lu dul xalaat ci xalaatin woo xam ni buñ ko jëfandikoo askan wi yokku. Loolu mooy kuréelu intellectuel yi, te loolu dañ koo soxla, war koo jàpp, war leen a jàppale pour ñu di ko mën a def at mu ne.